Salaamaaleykum Sénégal, maa ngi ni siyaar kasi nekk ma dala jox sa wàccuwaay. Waaw, di kontaan trop. Ba léegi mbégte baa ngi continuer, mbégte démb gi ba léegi mu ngi continuer. Juste rek pour ñëw wax leen benn mbir rek. Sànq ba sànq dama doon seetaan TFM, mooy Daouda Mine biñ ko interroger si mbir mi. Xam nga gars yi dañ wax ne dañoo dem defi ji recours. Sama gars yi ñoo neex quoi, billaay da ngeen neex. Ñoo dem def ji recours quoi pour décision bi nga xamante ne juge bi joxe na ko si annuler radiation Ousmane Sonko si liste électorale yi. Ñu ne ñoom la ñuy dem defi ji recours. Daouda Mine, ma di ko déglu sànq, mu ne décision administrative, cour de cassation du ko suspendre, parce que ñoom foofu lañ bëgg. Cour de cassation mënu kaa suspendre. Waaw, te nag magistrat yi sànq bind nañu, magistrat yi sànq bind nañu wax ak ña nga xamante ne moom la moo ko teewaloon, xaw ma nan, agent de l'état bi ñëwoon. Magistrat yi wax nañu ak moom, xamal ne leen décision juge, décision juge la. Ñaati yoon lañ fi décidé la dem si Ousmane Sonko si ay tappale yoo xam donte na ay tappale la sax, mais da ngeen bàyyi mu jàll. Waaw, léegi bii ñëw nekk dëgg, ngeen ne dañ dem def recours. Yéen, est-ce que yéen nekku leen ña la nelaw? Ah, donc ce qui veut dire que démb bu ñu dégloo tamit avocat, kenn si avocat Ousmane Sonko mu ngi wax ne lii benn bataille la si bataille yi ñu gagné, des na yeneen bataille, te magistrat yu bëri dañ gën a taxaw, ñu forox, ñu jub pour jële fi lii. Moo tax ma yàggal na wax ne leen mbiri Ousmane Sonko, Yàlla da see dugal loxoom. Waaw, parce que tappale moo yorul ay réew, am réew. Tappale ak caaxaan yorul am réew. Tappale, caaxaan ak sos créé yorul am réew. Ñu dema dem ba bëgg a salfaañi justice bi. Heureusement, il existe des hommes dignes comme ce juge Sabassy Faye. Di la ñaanal Yàlla encore une fois. Di wax ne nag ngeen waajal parrainage bi, parce que dañuy dem jëli ji suñu fiche de parrainage, incha Allahu. Tey leen seen carte d'identité ka leen andi ne laan benn laax yi di leen làkki daar daar mbat leen ko. Nañu xaar Ousmane mu sell mi fii suba, fan yi suba wala ginnaaw suba, fan yi mu jot fiche de parrainage am. Su ko defee ñu daatee wàcc si terrain bi parrainé, incha Allah. Ñu waajal 2024, Yàlla dafa ñu jàmm, fal Ousmane Sonko mu liggéey Sénégal, incha Allahu rabbi. Gars yi, kon focus. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf.